Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek niki tey ci talaata ji, foofa ca dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke nag, ab waay lañ fa daal di teg loxo rek ca poste contrôle bu Xayra. Ñu daal di fekk ci moom lu toll ci 6 kilo yoo xamante ne rek drogue la. Ma ngay wuyee ci turu MT. Moom ci jëmmi boppam rek jamono ji ne nañu daal ab maçon la bu jugee ko ca diwaan bu Ndofane nag, daan ñëw rek ngir nag xool naka lay duggee rek ci ay oto ngir wutali diwaan bu Ndindi. Comportement bi nga xamante ne rek moom la daal di am nag attiré attention bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy takk der yi. Moom moo waral nag ñu ko doon fuyete ci contrôle bi nga xamante ne rek doon nañ ko def, mu daal di tiit noonu ragal ci la daal di rek bàyyi fa valise am, doon jéem a daw. Ci naka noonu nag lañ ko daal di teg loxo ginnaaw bu ñu fuyetee nag lii di valise am, fekk ci mu foo fekk ci moom lu toll ci six blocs yoo xamante ne rek ab drogue la def. Moom MT jamono ji daat nañ koy placé garde à vue. Ab enquête daat nañ koy ubbi nag ngir mën a ràññee yenn ci ay complices yi nga xamante ne rek ñoom ñoo bokk nag ci boobule mbir. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek ma ngay sàkku nag ñu daal di àtte Macky Sall. Lañ koy àtte rek moo di haute trahison bi mu def askanu Sénégal. Nee na jot na rek kii di Macky Sall nag ak ay complice am ñu daal di leen àtte ngir haute trahison bi nga xamante ne rek def nañ ko réew bi di Sénégal. Di kaddu yi kii di Guy Marius Sagna mi nag la mu daal di gis rek mooy daal dinay accusé ex président ba woon di Macky Sall ak ay jegeñaalem ci haute trahison bi nga xamante ne rek def nañ ko askanu Sénégal, ginnaaw révélation yu doy waar yi nga xamante ne FMI daal dinañ koy fësal rek ci bor bi nga xamante ne dañ ko doon dëma nëbb, mu toll ci 7 milliards de dollars ci diggante 2019 jàpp 2024. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag boobulee bor, bu ñu xoolee ba ci biir rek, waruñu ko fay, ndaxte nag dañ ko daal di nëbbu sénégalais yi, ndax FMI moom ci jëmi boppam rek dafa daal di sàggan lool nag ci boobulee mbir. Ci naka noonu nag même FMI ci jëmi boppam rek da doon woote ñu jàppale Macky Sall au lieu que ñu soutenir nag kii di Ousmane Sonko ak gouvernement am ci gestion dossier yu nu mel. Nee na nag lu jig njaag ca boobule dossier rek, FMI moom moo cay njaag, te moom ci jëmi boppam rek jamono ji nag moom moo war a xam ne rek boobule bor Macky Sall daal di nëbb nag, xalaatuñ benn yoon rek pour fay ko. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.